Jaajëfalati leen bu baax ci ànd beeg topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax, di leen ziyaar, di amati mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen plateau entretien spécial bi nga xamante ne ayu bés bu nekk dañ leen koy indil, andil leen ay invité yoo am solo yoo xam ne seen xam-xam màcc na bu baax a baax jëm ci wàll wa ñuy waxtaanee. Tey nag ñu am mbégte lool di dalal Assane Diouf. Assane Diouf nag kenn dootu ko présenté ci mu nekk un grand combattant de la liberté. Tey moom la ñu fas yéene seqal waxtaan. Lépp nag dafay rek daal di tënku ci actualité. Monsieur Diouf, heureuse de vous accueillir sur ce plateau. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee yow tamit. Xam nga ci pàcc bi nga nekk. Xam nga yàgg nañ la suivre. Xam nga yàlla na Yàlla defal jàmm, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu xam nga suma waa kër aussi, di nuyu képp ku yeewoo Sénégal. Di am mbégte ba pare di encourager aussi sama équipe nationale. Waaw, ci bopp ba Pape Thiaw. Dara ñaaw fi, li ngeen def yëpp baax na.
Man kay foofu
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Doon commencé.
Aywa.
Ah, qualification gi moom fi mu ne am nga ci yaakaaram?
Incha Allah, ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy Sénégal, soxna si. Xam nga benn affaire dafa am boo xamante ni Sénégalais, il faut ma waxtaan ci ak ñoom. Munoo jiital sa mbër, ngeen ànd dem ci làmb ji. Mu ñëw ci làmb ji faqastalu daanu rek, nga ne ko jeex na.
Dëgg la.
Loolu munul nekk. Te munoo tamit tànn équipe, tànn staff, xoolal lépp nag, lépp li dema ñu dem bàyyi seen waajur, bàyyi seeni yaay, bàyyi seen lépp, dem di wutali drapeau national ndam. Après benn match nga topp ci nit, wax ko wax bu bon bu ne, parce que da nga koo ñàkk. Beneen match que nga gënoon a xas ca match ba weesu, moom moo la dimbali sax nga am ñaari bii. Muy sama rakk Ismaïla Sarr. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ba pare defal ko équipe bi yëpp. Sénégal, 18 millions d'habitants, 18 millions d'entraîneurs, 18 millions joueurs. Munul nekk.
Moom la ñu am nag.
It's not good. Du munul nekk, impossible. Sama jawar mi ngi may dégg. Dañu toog di seetaan. Wallahi amul bii bu ñu jël boo xamante ni deuxième match bi neew ma ko bal bi day dugg. Parce que xam nga loo gis ci àdduna rek ay technique la. Te technique yooyu dafa am ay placement. Voilà, te équipe bi problème mu placement la am. Te li ko indi du entraîneur, Sénégalais yi la. Nañu bàyyi di wax ci seen équipe lu ñaaw.
Ñëpp ay entraîneur.
Parce que xoolal, dama lay jox benn image bu ma ko gars yi mënoon a indil. Match bi, première bii bi mu duggee, suñu meilleur défenseur nga xam ne dañ koy ndamoo tout le temps. Boo xoolee kanamam, da ngay xam ne kii désespéré na quoi, parce que lañ koy wax après du ko neex.
Du ko neex waaye.
Voilà, te loolu baaxul ci équipe.
Sénégal
nañ gën a taxaw, jiital drapeau national first.
C'est le plus important.
Moom moo ëpp importance quoi, parce que xam nga niñ ko bëgg a jàppoo baaxul. Te gëm naa ne incha Allahu rabbi match bi di ñëw.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, danañu am ndam.
On l'espère.
Non, dañuy am ndam.
Yal nañu ko Yàlla En tout cas xam naa ne bu ñu xasee ba génn moom, xel yëpp dinañ dal.
Dañuy am ndam.
Ñi doon xas Pape Thiaw dinañ ko mujjee tàgg.
Dañuy am ndam.
Malheureusement Sénégal
Pape Thiaw, Pape Thiaw li mu indi ci ay raaya bari na. Soxna si.
Bari na Way.
Ba pare ci équipe bi la nekkoon di football. Kooku doo ko xas.
Yàgg nañoo servir.
Kooku li ma gis ci télé yi fan yi, loolu kenn du ko def Pape Thiaw. Xam nga kenn du ko def Aliou Cissé, kenn du ko def El Hadj Diouf. Parce que fecci kóllëre la. Nit ki boo ko mësee def nii rek, bis bu erreur amee woo ko ci ruq bi, mais doo ko teg ci spotlight bi, ñëpp ku nekk di ko joxoñ. Loolu baaxul.
Kilifa kenn du ko yedd ci penc.
Merci, thank you my sister.
Ayca, mi ngi noonu. Alors dañuy daal di dugg ci waxtaan bi ak actualité. Xam nga actualité du jour bi, li ci gën a fës bokk na ci libération Pape Malick Ndour. Ñu ci bari ñu ngi ko doon xaarandi. Ginnaaw bi nga xamante ne téye nañ ko ci téewin boo xam ne ñu bari jàpp nañu ne dëppoowul ak yoon, lépp politique moo ko lal, ndax rapport bi tax wala bokk li nga xamante ne mooy expertise bi ñu def ba tax ñu nga ñu ne moom la ñu koy toppee 2 milliards et poussière. Mbir la moo xamante si bii ba muy am sax moom daanaka nekkagul woon coordonnateur Prodac. Tey contestation sérieuse la teg ci table pôle judiciaire financier, moo tax ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram, mais terewul ba tey bracelet électronique bi mu ngi koy topp.
Waaw, mais garaawul, na dem toog ci kër gi rek. Pape champion la.
Waaw, loolu am na.
Champion la parce que lii yëpp waxoon na ko. Xam nga dañu am problème mu déglu ñun Sénégal, te xam nga.
Xam nga, defetu Sénégal lépp mi ngi nekk ci ñàkk a dégloonte. Xam nga, bu ñu indee suñu bopp, mooy comme li ñu jàllale léegi rek ci wàllu football, bu ñu indee suñu bopp ci dégloonte, ku nekk xam ne ak yow koo mënti àndal ak foo mënti féete, drapeau bi moo ñu boole ñun ñëpp. Ñun ñëpp biir Sénégal lañ nekk. Kenn mënta jël jaasi di dóor sa morom. Xam nga, boo ko defee rek, xam nga, wàcc nga yoon bi. Léegi Pape dafa toog jàkkaarloog Sénégalais yi, bu dul benn du ñaar, ci lii ñu ko jàppe Prodac ak yeneen coow yi fi am nii, actualité yépp, mu leeralal. Ba keroog bi muy dem prison, dafa def vidéo leeralal Sénégalais yi ne, te li ma ci gën a neex, dafa wax ne lii ñu koy toppee nii, bu fekkee ne moo ko def, daal di waat ci njabootam, waat ci ay waajuram. Yee booba laa ko gëm ba tey jii nag. Dem naa prison ñaari yoon gis ko. Jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñeneen ñi fa nekk tamit, Yàlla defal leen jàmm, ñu génn fa quoi. Mais li ci gën a metti nag, nga xam ne day metti sama xol, mooy ñi fi nekk tàmm nañ defet de.
Waaw, ñu ngi koy bëgg a miin nag.
Barki Rasulullah. Mansour Faye defet, Moustapha Diop defet, Tahirou Sarr defet, Farba Ngom defet, Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop, ah.
Ismaïla Madior sax daanaka.
Ah, Assane Diouf mi ñu waroon a effacé ba ci yow mii, ah, defet.
Finalement.
Ok, xoolal, nañu delloo si xel yi quoi. Pour xam ne réew, xam nga, njoos daw du ko defar. Xam nga li ma wax, yor sa làmmiñ di wax du ko defar. Xam nga, moo tax chaque jour man sama message kenn rek laa ko amee. Ñi ci des moom, xam nga, nañuy toog di ci pénc mi di wax lu dul dëgg rek, après ma ñëw wax leen ne dañuy kàcc. Mais ki ci ëpp importance mooy le président de la République, Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Monsieur le président, prends tes responsabilités.
Jot na.
Yeah, prends tes responsabilités parce que tu es le président de la République du Sénégal. Après, bis bu ñuy bindaat lii ci histoire, sa tur mooy nekk ci kaw, parce que yow yaa nekk ci kaw Sénégalais yëpp. Xam nga, delloo sil sa xel, nga déglu, xam nga, ñi nga war a déglu. Après nga xam ne yow la ñu dénk Sénégal. Loolu daal mooy sama message.
En tout cas jot na, yaa ngi koy wax.